الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, fu ci waay mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la ñaanal jàmm te di la ndokkeel ci weeru koor gi ñu nekk, di la ñaanal tawfiq ak xéwal, di la ci balu àq te di la ko baal lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, di ñaan suñu borom mu yor njëggal gi mu woon ñu jéggal, barakatul quraan karim, barkeb sahr ramadan mubarak. Di jiite ci nuyu ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaan it képp koo xam ne jullit nga ci réew mi ak foo mën a nekk, suñu borom yàggal la, féeral la, barakatul quraan karim. Di ndokkeel baax itam jullit ñëpp, tey ziar mboolem ñi nga xam ñooy topp site bii di Saxum Touba ci seen émission bii di Toolum Ndaw ñi, di leen ci ziar bu baax, wax di rafetlu seen taxawaay, di leen jéggul ci rëq-rëq yi, tey sant suñu borom ci yi nga xam ne mi ngi leen di jariñ. Ndax wax naa ko bi ñuy tàmbali, jariñu ak jariñe rek moo ñu fi bàyyi, waaye waxuñu ngir leen, waxuñu ngir kenn itam, waxuñu ngir bëggal kenn, waaye waxuñu ngir merloo kenn itam. Dañuy wax ngir jariñu te jariñe rek ngir jëm Yàlla. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Suñu borom nag tàgg na ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy xool la gën a rafet ci wax ñu topp loola. Alladina yastamiuna alxawla fa yattabiuna ahsanahu. Nee na ñooñu daal, ulaika alladina hadahumullah wa ulaika humu ulul albab. Ñooñu ñooy borom xel yi, waaye ñoo ñi Yàlla gindi mooy ñi nga xam ne wax ju ñu dégg dañuy xool wax ji na mu gën a rafet rek ñu jàppee ko noonu, la ca safaan nag ñu bàyyi ko, duñ ko sax lijjanti. Ñoom lu rafet rek lañ xam. Ñooñu ne Yàlla nee na ñooñu ñooy borom xel yi, ñooñu it la Yàlla gindi. Mbokk yi, tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne xew na fan yi ca Louga, ci hôpital bu nekk foofu, ci benn soxna boo xam ni dafa ñàkk ba bakkanam, te la waral ñàkk ban bakkan nga ci saaxir, donte ne ku sa app jot da ngay faatu, waaye mbir mu nekk am na fu muy sababu. Ndax ku fekkoon nit mu taxaw nga jël paaka jam ko mu dee, loolu suñ borom mu ko faat, appam jot na, waaye yow mii yaa ko faat, àtte bi day dal sa kaw. Kon nag mbir moo gis mu nekk loxob doomu aadama nga ca biir, loolu la Yàlla dogal. Négligé sa googu nga xam nag moo yóbbu ndaw soos, soxna soos, ñi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale borom këram, mu nekk lu metti. Bala ñu cee ñëw, dañuy wax ni ci biir kër yi la négligé gi tàmbalee. Biir kër yi muy ci sunum réew, biir kër yi dangay nekk ci biir kër nga feebar di jàmbat biir bu metti wala ngay jàmbat bopp buy metti, waa kër gi yépp yëg ko, ñu leeram gauche à droite di la xool, duñ yëg ni sax am na lu lay metti, te pourtant yow ak ñoom yéen a bokk benn kër gi. Bala ñu laa lijjanti daal, da nga dem ba ne làcc ba tëdd ba mu leer ne mënatoo yëngal benn cër. Ñenn ñi laa wax doo ko jublu ci seen mbir, waaye ñenn ñi moom, ñenn ñoom ba léegi dañuy mel ni yëguñu ko, ñenn ña ba léegi dañuy mel ni yëguñu ko. Bala ñu laa lijjanti faaw nga ni làcc ci sunu réew pour ñu xam ne feebar nga, da ngay tëdd dootoo mën a yëngal benn cër. Loolu àggagut ci hôpital yi, ci biir kër yi loolu di xewee. Da nga naan làcc ñu doog a xam ne yow am na loola dal. Négligé bi ñuy négligé doomu aadama yi foofu la tàmbalee, ci biir kër yi, ci ñun, ci suñu jëmm yi, bala ñu àgg hôpital. Wala nga feebar nekk ci biir kër, par exemple nga nekk fa ak ay nit, sa doom nekkul ca kër ga, wala sa mag nekkul ca kër ga, wala sa rakk nekkul ca kër ga, nga feebar, waaye am na ñoo nekkal ci kër ga, waaye kenn ci ñëw nekkul ci kër ga, ci ñi nga xam ne moo la gën a jege daal, ci ni ma ko mën a waxee. Nga feebar ba tëdd, kooko nekk fu sori wala mu nekk ci loo xam ne daggal ko ko dina xaw a jafe ci moom, te ñooñu bokk ak yow kër gi, yaa ngi ñoom yéen nekk di fi yeewoondoo, di fi nelawandoo, di fi yeewoondoo, di fi xëyandoo. Nga feebar nekk ci biir kër gi, Au lieu que ñoom ñu am xolu yërmande, xolu dimbal, jël la yóbbul hôpital ba noppi doog a woo kooko sës ci yow, ñu ko ah sa nangam kat dafa feebar, mi ngi hôpital, mi ngi bërëb sàngam, indi nañ ko fi kat, waaw, teg détail, duñ ko def. Dañuy toog di la xool ngay wéqu, di wañaaroog, di onk, di gaññ. Ñoom ñuy xool di la gis. Li fekk la gën a jege ñëwul daal, moo xam sa doom wala sa ndey la wala sa rakk la wala sa mag la, li fekk ñëwut ñoom duñ jëm dara ci yow. Te pourtant bi ngay wér yaa ngi ñoom loon ci biir kër gi, nga amal leen njariñ lool, waaye bi nga wéradee ñoom jàpp nañu amatuñ soxla ci yow. Léegi daal faaw ñu woo sa doom moo ko mën a yóbbu hôpital, faaw sa mag ñëw moo la war a mën a yóbbu hôpital, faaw sa nijaay ñëw moo la war a mën a yóbbu hôpital. Li ñi nekk ci biir kër gi xaa duñ bokk jullit, wala ñoom dañoo nekk ay yéefar yu njëkut. Ah, bu dee liñ jàng ci lislaam de, ci jullit ak mbokkam, mbokk jullit amul lu ko gën a rëy, genn mbokk mënu koo gën a féete kaw ci doomu aadama. Kon yow te dëkkandoo dafa am àq, loolu àq la. Sa mbokk nekk ci biir kër gi feebar, nga war koo taxaw, mu leer na mën nga koo taxaw ci yóbbu ko wala nga jëm ci dara, waaye jéemoo ci dara lu dul nañ xaar diw ba mu ñëw. Te pourtant diw ma ñuy xaar ba mu ñëw, yow mi ne ci biir kër gi li nga ci man, diw bu ñëwee donte moo gën a jege mënu ko ci. Te pourtant diw moomu jàppoon na ni kii mu bàyyi ci kër gi muy magam wala muy waajuram wala muy rakkam, bu ko dara dalee de, yow mii li ngay war sa diggante ak moom yaay ki ci jiitu, waaye doo taxaw di ko ci xaar. Kon négligence foofu la tàmbalee. Nga jógee foofu dem hôpital. Li ñuy njëkk a wax rek ci ñenn ñi, du hôpital yépp, du médecin yépp, mais lenn ci hôpital yi ak lenn ci médecin yi, rawatina fii ñu féete ci Touba nga xam ne moom lañ gën a xam, ñenn ci médecin ak ñenn ci lenn ci hôpital yi, boo àggee accueil bi ñu lay njëkk accueil rek mooy yokk sa feebar. Damay dégg kuy nettali mu ne dangay dem di matu ci jigéen, ndax lu ëpp jigéen ñi la dal. Au lieu que ñu gàttandoo la, téye la, maanaam accompagner la, dalal sa xel, xamal na li dara, waaye da nga dikk rek mel ni bu max la jaaral ne nga toog, yéegal ci kaw taabal bi, wax ak yow ci façon boo xam ne ci jamono joo xam yaa ngi ci métit ak naqar, ci jamono joo xam yow jàpp nga tey sa bakkan day rot. En tant que jigéen tiim jigéen mu toll ci étape boobu noonu, amut ci moom benn xol yërmande budul lan wan ko ne ko tey daal maa la mën a xettali ci saaxir. Jikko sénégalais la, luñ la ëppalee wan la ko, luñ la tanee wan la ko, buñ la ëppee daraja faaw ñu wan la seen daraja yooyu. Waaye daraja boo koy wane ba tiim ku nekk ci dund ak dee, nga war a mën a wàcce sa bopp te xam ni fii mu toll bis mën naa ñëw nga toll fi. Te yow avant ngay ñëw jamono, yow miy def loolu, sa yaay mi la indi jamono tolloon na ci étape boobu, te buñ la nettali woon ne la bi ngay gën a jamono noonu lañ def sa waajur, ka ko def di nga ko mere lool, di nga ko mere lool. Wala nit dikk ci hôpital bi indi mettitam wu tara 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 tar, indalu dërëm, mu dikk ñu ne ko som bu bari temps boo ko indiwut duñ la laal, duñ ko laal. Su ko defee mbokk yi jaaxle lool, te day nekk ci diggante nag dee nag urgent lay nekk, waaye ñu ni boo indiwut nangam duñ ko laal lañ la wax, jaral na leen bàyyi ko fa ba mu dee. Dërëm bi li fekk tegul seen lox bi ñenn ñi, malade bi bu doon wéqu mu leer ne kii mi ngi sukuraat duñ ko laal. Lu mu leen leer leer ne mën nañ koo sooy duñ ko laal. Nga xam ne léegi ñenn ñi dañu obligé génn ndeysaan, ñenn ñi mën nañ jaay seen ngor, ñenn ñi mën nañ leb, ñenn ñi mën nañ agré sax pour dikk faj seen yaay wala faj seen mbokk. Ndax nit ki bu tollee foofu moom loo mën a def pour faj ko rek jàpp nga ne loolu moom war nga ko mën a def ci ñenn ñi. Wala sax buñ demee ba nga xam ne ñi ngi ko tàmbal nañ koo faj, mu leer leen ni kii léegi kuy faatu la, ci xam-xam biñ jàng jàpp nañ ni kii moom dootu yenn, ñu tàmbali di la bindal ordonnance yu dul jeex, waaw, xosi xosi teg, xosi xosi teg, nga dem jënd yépp ñëw, bala cee jëfandikoo ñaar ñàkk bakkanam, après ñu jël ordonnance yi, garab yi fa nga koy bàyyi soxlaatoo ko. Nan la ñuy def garab yooyu? Te leeroon na leen ni kii Moom bakkanam mi ngi ci diggante dund ak dee, tuutee ko dese. Buñ jógee ci loolu, sonal nañ la, maltraité nañ la, akay nañ ak yi baaxut, sama lal bi nga yóbboon faatu na. Léegi nit ki dem na ba dee, bi mu duggee ci hôpital bi, lal beeg lépp day fay ba keroog muy faatu. Bi mu demee ba ñàkk bakkanam, ñu war koo génn en tant que jullit ak moromu jullitam, nga ne temps bu fi jóge wut néew bi du fi jóge. Ci ay jullit laa wax nag de, jullit damay wax ci cadre jullit ak moromu jullitam rek. Bu fekkee loolu jaadu na ci jullit ak moromu jullit ñu wax, bu dee jaadul tamit ñu wax. Kuñ topp di ko sonal ba mu dee, ba nga xam ñàkk na bakkanam, ñu ne waaw léegi kii du tax ñu bàyyi ko kat, léegi lal bii mu tëddoon daal bala koo jug day fay. Te pourtant leer na leen mbokkam yi fi nekkoon ñi ngi doon fay fan yi mu fi def yépp, ba bés bi mu faatoo ñi ngi ko doon fayal. Te fay ki ñu ko doon fayal nekkul lañu man, dañuy taqale rek, dañuy taqale rek. Waaw, ndax bi ñuy jàngal ñenn ci sage-femme yeeg yi ci aju lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama ak ni mu foore, ni mu doyewaar, ni mu rëyee, ndax dañ leen a jàngalu nan lañu war ak doomu aadama? Nit daa am noo koy accueillir. Yéen def saa wax na ci benn xadis ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Bu fekkee gëm nga Yàlla te gëm bis bu mujj ba, nee na na ngay teral sa gan. Sëñ bi, ku feebar jaaxle ñëw ci yow, kooku gan la ci yow. Xanaa xam nit ki am na feebar yu mu amee, am na noo koy dalal la rek, day fàtte ne dafa feebar, xelam day commencé ñëw. Loolu la ñu doy médecin. Waaye soxla wuñu koo xam ne da ngay dikk mu lay jànni di la këmax toogeel ne, wala nga dem ci benn hôpital ñu lay jaabanteloo fu nekk, ñu dugal bureau sàngam, dugal bureau, dugal bureau Jóob, dugal bureau Njaay, bureau bu nekk ñu yebal la fa. Foo dem ñu xus xus ok jox la, nga nekk fa xëy fa 8 heures di jaabante ba heure bu fekkaat la fa, te la nga bëgg a faj, te la nga bëgg a faj do la nga bëgg a faj du faj. Nga xam ne léegi ñi ci Yàlla defal tawfeex dëgg mooy ñi nga xam ne am nañ moyen. Nga xam ne léegi docteur comme ñoom public bi moom fajoo faj mu normal bëreetul lu muy am. Il fallait nga dem ci clinique yi nga xam ñoom ñoo ko créé, nga dem fa wéet ak ñoom, fay leen xaalis mat sëkk, ñu faj la faj mu normal. Te pourtant ñoom nga fekkoon ca hôpital public ba, te foofu mënuñ la fa woon a taxaw taxaw bu normal. Pour lan? Te pourtant lépp li ñu lay taxawoo ci clinique bi mi ngi ci hôpital public bi. Nga xam ne kon bu ñu xoolee dañuy gis ni ñàkk yërmande feeñ na foofu, soxore tamit feeñ na fa, waaye ñàkk dimbali doomu aadama feeñ na fa. Te yéen waxoon na ci benn xadis daan ni wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axihi. Mu ne Yàlla de du dañ mukk di dimbali jaam bi bu fekkee ni jaam bi mi ngi dimbali mbokkum jaamam. Sëñ bi, dimbalante mënut a ñàkk. Wallahi kenn mënul sa bopp dara dara dara. Ku dem ba jàpp ne mën nga sa bopp dara, bu la Yàlla bàyyee ak sa bopp, da nga mel ni ab, di nga mel ni lan, di nga mel ni statue fi nga taxaw, doo buuse mètre mètre, doo ko buuse, di nga mel ni statue fi nga taxaw. Kon war ngaa xam ne yow dañ laa dimbali moo tax nga mel ni nga mel, dañ laa dimbali moo tax nga am li nga am, dañ laa taxaw moo tax tey nga doon ki nga doon. Waaye lan moo tax taw fay naar bu xar moom nga taxu jaam Yàlla yi? Te xanaa xamoo ne métier moomu da nekk na métier moo xam ne métier mu ko gën a gaaw àggal nit ci Yàlla fi ne mën naa ni boo dee xool bëriwut. Mu ko gën a gaaw àggal nit ki ci Yàlla, may ko ngërëm boromam, bëriwut. Ndax nit ki feebar nga dikk nga dara ko ak ko toppatoo ba mu wér, loo mante nga def ko sa kéemtalaay kattan, kooku yool bi kenn mënu koo fay. Suñ boobu rek moo xam yool bi ni mu toll loolu. Suñ boobu rek moo xam yool bi ni mu toll. Nit ñu baree bari dañuy feebar waaye dañuy ragal dem hôpital parce que dañ naa bu ma demee duñ ma faj, dañ lay jaabante la ba nga sonn, dañ lay jànni. Day mel ni ki ñëw ñu war ko faj dañ ko doon, duñ ko nawloo, day mel dañ koo gën day wala ñu gën ko bàyyi, wala dafa nekk benn nit ku tekku dara koo xam ni du ko ñu war a nawloo. Te pourtant jullit la comme yow ñëw. Damay am gàcce sax léeg-léeg bu ma déggee ñu joxe exemple ci réew tugal yi, réew nasaraan yi, di wax ne ñoom niñ xamee àq doomu aadama ci boo feebaree. Nga xam ne ñi ko mën ñëpp fi mu toll nii bu leen dara dalee ay France ak yooyu la ñu jëli di daan di fajo ji, parce que nee nañ foofu boo àggee moom ñoo xam ne yéen mi wéroo moom ñoom buur ngay doon. Waaw, dañ lay taxaw ba nga wér pelek, buñ lay laaj xaalis tuug laa laaj xaalis.
Jikko boobu sëñ bi jikko jullit la waroon doon. Waaye jullit bu tiim jullit muy waaj a dee nga ne ko ba ma joxul temps du ma laal sa néew. Sénégal la am ci julliti Sénégal. Am naa ci ay firnde yu bari. Benn bi ànd naa ak benn soxna boo xam ne dafa tolloon diggante ba sori. Jamono yooyu moom rek ak këram la woon. Ñu dem te benn hôpital ci dëkk bi. Biñ àggee ndaw sa commencé ko yuuxu nan ko yow ci soo ba léegi mënoo fexe ba ñëw, nii rek ngeen def nekk bi taxawal. Ma ne ko soxna si wax la kii ndànk, xanaa gisoo kii ni mel, gisoo ni kii dafa sonn, yow fii mu toll mën nga fee toll, lan moo tax ngay waxee ak moom ci façon bii nii, jox ko cër. Mu commencé di ko yuuxu ba ndaw si commencé jaxasoo, xamatul fu mu nekk. Te pourtant kooku toll na ci diggante boo xam ne jàpp nañ day mat wala matuwul, mu nekkul doy waar. Bii su ngoonee nettal na ci lu doy waar, lu daw yaram. Du ma bëgg a jaaraat ci la ma waxoon lépp ndax wax ja doy na waar tey daw na yaram ci koo xam ne am nga xol rek dégg ko di nga ko yërëm, waaye di nga xam ne am na ñu soxor dëgg nag, ndax la mu daj en tant que xale bu jigéen bu am 16 ans rek kot toll ci diggante dem hôpital daj fa loolu mu fa daj yëpp ba ñàkk doomam, en tant que nit ak noppam nga jël ko di ko jaar ca fenêtre naan kii sa doom bi dafa ndaw. La mu nettali bëri na, mënuñ caa jaar, waaye bu ñu mënee am élément bi ci vidéo bi Alsaan danga ko ciy dugal rek, su ko defee nit ñi danañ déggal seen bopp li mu wax. Nga xool tamit ndaw si nga xam ne moo ñàkk ba kanam tey, heure bi mu dem ci hôpital ba ak heure bi mu faatu, nga xam ne kon kii dañ koo négliger dëgg, dañ koo multiplier comme zéro, dañ koo jàppoon comme ku amul daal ci gàttal, te mu nekk ku dund di matu di yuuxu di wañaaru ba keroog muy dee, dund ci souffrance ak naqar ba keroog muy ñàkk bakkanam. Sëñ bi négliger nit ba mu faatu te nga amoon ci pexe ci saaxir, xam nga nit ku war a dee moom kenn mënut ba ku war a dee kenn mënut a sooy sa bakkan, waaye nga amoon ci taxawaay boo xam ne waroon nga ko ci man taxaw bañ xam ne yow mii taxaw nga ci Yàlla moo ñëw ak dogalam, nga négliger ba mu dee, kooku yaa ko rey, amul benn sikk sàkk te ni yaa ko rey. Ku la joxoon paaka ne la jekkale ko nga jekkale ko, ku la joxoon paaka ne la jekkale nga jekkale ko. Beneen ba gis tamit boo demee ba ci suñu pharmacie da ngay dem hôpital ñu bind la ordonnance, ñoom la ñuy bind moom ñoom donc ñoo ko mën a xam, xaw ma dañ ci dugal ay njuuj njaaj, xaw ma lu ci xew, waaye seen mbind ñoom donc ñoo ko mën a xam. Waaye xanaa ki dem ba toog ci ab pharmacie di jaayi garab mbind ni moom war naa mën a bokk ci ñu ko xam. Da ngay dem ci hôpital ñu bindal la garab, def naa ko ba tàyyi, bi dem ci hôpital ñu bindal la garab, nga dem ci benn pharmacie ni ko xoolal ma garab bi ban garab la ak ñaata lay jar, da koy xool du ko mën a liir wala du xam ban garab la. Boo ragalee Yàlla ne lii xaw ma ko, boo ñemee Yàlla jël benn garab jox la nga dem naan ko faatu, da lay posone, posone la lay def. Bari nañu far ñoo xam dañ leen a posone ci pharmacien yi lay jógee. Am na ci pharmacien yoo xam ña ca nekk mënuñoo liir ordonnance bañ leen bindal mu jógee ci hôpital yi. Gis naa ko ci ay pharmacie ba tey, du benn di ñaar. Mu nekk lu ma yàgg ñaxtu nag, lu ma yàgg jàmbat. Kon war nañoo xoolaat mbir mu mel noonu. Nit ki dikk indi la garab, damaa feebar, kayit ordonnance, xamul nekk ci garab bi nga jël ay garab milaas jox ko, naan doon suba doom suba doom ngoon. Waaw, frotté bi fii nga koy diw, sirop bi da nga koy def kuddu saa soo lekkee ba noppi, te la ngay wax xamoo ci dara. War a nekk ci hôpital wala clinique, nekk fa di fubeere ba yàgg nga gis ni ñuy piquer rek, bu yàggee ñu jël la nga commencé faj, commencé piquer. Loolu gisoon nañ ko jamono ñuy nekk ca daara ja, amoon na ci clinique yu mu daan am ci mim réew Sénégal. Àq ji nga xam ne moom la maanaam doomu aadama war a jox moroom doomu aadama ak suñ borom ni mu teralee doomu aadama fi mu ko teg, nga xam ne Yàlla lu mu bind doomu aadama la ci gën a fonk, ndax li gënal Yàlla ci kaw suuf mooy alquran, ci doomu aadama la ko wàcce. Ki gënal Yàlla ci li mu bind doomu aadama la ko def, muy nit di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teraanga ji gën a tedd ci borom subhanahu wa taala ci doomu aadama la ko jox. Ëllëg yawmal xiyaam Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, day am baat bu nekk ca kaw di woote di yuuxu naan ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, ñu ni ñoo ñu leen kaay leen jaar nii, yéen du ngeen fekk fitna yi nga xam ne Moom la suñu Borom jëflante ak jaam ñi. Te yow mi nga xam ne yaa jug di liggéey nit ki ngir dimbali ko, ngir xettali ko, yow yaa ko gën, ndax sayyidul xawmi xaadimuhum, kii liggéeyal nit ñi dox seeni service, kooku mooy seen sang. Waaye ki toog rek di liggéeylu, jàpp ne warut a liggéeyal kenn, ñëpp dañ ko war liggéeyal, te jëful lenn lu ko war a mën a may loolu, kooku ñu koy liggéeyal ñëpp a ko gën. Amoon nañ benn mbokk boo xam ni dafa accident ba yaram yu mokk rumbux, sorowul dara, mi ngi dund. Yàlla dogal na mucc na, mi ngi dund. Waaye la ko dal ci hôpital ba ci dëkk bii di Touba, dafa accident, accident bu metti, yaram yu mokk rumbux, ñu yóbbu ko hôpital, foo laal ci moom day yuux. Ba mu àggee duñ ko laal. Ndax lan? Waxuñ mënuñ ko faj de pour jàllale ko, mën nañ koo faj, waaye duñ ko laal. Ndax lan? Temps lañ soxla, bu ñëw duñ ko laal. Par exemple ñu laaj 2 millions, ñu lijjanti moom 1 million 500, ñu ne fekk 500 mille yi matut duñ laal malade bi. Wallaahi dem nañ ba mu des 50 000, ñu ne duñ ko laal tàng 50 000 matut. Mbokk yi di génn ci buntu hôpital bi, fu nekk ñu woote fa, ñii di leen 10 000 10 000, ñii yéene 30 000, ñii di yéene 50 000, ba keroog mbir yee mat ñu doog a laal malade bi. Ci koo xam ne dafa accident bay rek mokk ruux ba nga kii, ba nga xam ne mbokk yi jàppoon nañu kii day faatu, buñ jëndoon ñu leen faatu na duñ ko weddi. Mi ngi dund ba léegi, bu déggee sama kàddu dina xam li ma wax dëgg la, te bu fi teewoon tamit dina mën a joxe témoins yu leer nañ yu gën a leer yi ma wax. Waaye léegi ak yooyu yëpp di xew suñu réew, di xew suñu dëkk, ñu bëgg ñu rey ak Sénégal benn bopp la, ay dëkku teraanga la. Sëñ bi, réew moo xam ne benn bopp, sëñ bi, lu ci dal ñëpp dañ koy yëgandoo. Bu fekkoon ne benn bopp lañ wala benn jëmm lañu, jëmmi doomu aadama ji ni mu taxawee, cër bu ci mett cër yëpp ko yëgandoo. Doomu aadama dootu poussé mètre. Yow nga mën a tiim koy waaj a faatu di laajub xaalis, bu ñu la ko jox doo ko laal. Léegi nag nga bëgg a wax ne loolu réew mi ñëpp benn lañ, loolu sëñ bi dañ koy wax waaye du dëgg. Bu ñu waxantee dëgg loolu amul de, duñ benn. Ñenn daal ñoo ci nekk ay benn benn, waaye réew moom benn wuñu, déedéet. Benn koo xam nit ki mën nga koo tiim ba mu dee ngir lan? Dërëm xaalis. Nit ki dikk nga war koo faj, di ko toroxal, di ko manqué de respect, te mu leer ne kii bu wéroon comme ni nga wéree, boo duggee këram buñ la waxee, buñ la waxu toogal doo toog, ndax fonkum fonk boppam ak maanaam respecté ku mu respecté jëmmam ak personnalité bu suñu mën def ci jëmmam. Waaye comme léegi feebar na ñëw ci hôpital bi rek, léegi moom sa mbaam nga koy jàppee. Nekk na mbir mu doy waar moo xam nag waruñu rek yem ci yebal na fay enquêteur, dugg na fi génn fa def affaire tappale. Comme réew mi dañoo miin ay tappale, lu fi dikk lu nekk rek mën nañ ci wax coow lu bari, waaye après 2 fan 3 fan ñu bàyyi mu sedd. Lii nag dañ ko war régler mu jeex, parce que wér-gu-yaramu doomu aadama du ay caaxaan. Sëñ bi, ku dem ba tànn métier di ko métier, war nga koo jàng ba maîtriser ko, man ko. Sénégal am na ay médecins yu xarañ yu man la ñuy def, yu am yërmande, waaye buñ saytoo ba gis ñii nii li ñuy def teguñu ko yoon, sëñ bi, ñun hôpital du seen place. Nit ki ba dañ koo teg ci bërëb mu war a faje, waruñoo nattu kase am njàngam kase ak xam-xamam ci yaram doomu aadama. Am na xam-xam bi dëgg la, waaye war nañ xool est-ce que am na xolu ak ay doomu aadama bu feebar bi waaj a faatu, wala ku nekk ci diggante dund ak dee, wala ko xam dafa sonn lool, est-ce que am na xolu dalal kooku ci hôpital bi? Loolu war naa bokk ci formation bi. Nit ku bon xol, gaaw a mer, ba noppi rëy, yëg sa bopp, kooku mënut a nekk médecin. Médecin du rëy, médecin warut a mën a yëg boppam, médecin warul am xol bon. Parce que nit ki feebar bay waaj a faatu, wala mu nekk ci diggante dund ak dee, wala mu sonn lool, kooku dafa soxla ki koy tiim, mu koy xool di gis ci moom bët yërmande, muy dégg ay kàddu mu nekk kàddu yu lewet, xelam day dal, métit bi day wàññeeku, métit bi day wàññeeku. Waaye yow fu kàddu gën a ñaawee yaa ngi ko koy wax. Jigéen ji wari ñëw taxaw sa kanam comme yow ngay jigéen, nga toroxal ba max. Bàyyi la ñu nekk ci ay bërëb yoo xam ne maanaam yow mii leer na kii bu wéroon fii boo fa toog du fi toog. Ndax ndaw si wax nañ ni saal ba ñu ko dugaloon rek, waxuma dara, waaye saal ba tax ga mu tax salte ga mu salte la ñu nettali. Rus war nañ faa mën sax rusa dugal doomu aadama, waxuma la nag koo xam day matu ba toll ci étape boobu noonu. Ñoom ñoo ko rey, ñoom moom bu leeree ba leer nañ mooy ñoom ñoo ko rey. Buñ ko jëmuñu paaka, jëmuñu ko pistolet, pikuruñ ko mu dee.
Waaye ñoom ñoo jëf-jëf ji tax mu dee, parce que ñoo ko seetaan ba mu dee, ñoo ko seetaan man ci dara ba mu dee. Te loolu nag ni ma ko tàmbalee ci biir kër yi, wax ko ci hôpital yi, secteur yi nekk Sénégal yépp yu ci ëpp noonu la ñu doxee. Foo ci dem ñu war laa dalal normal, dañ lay jànni. Ah, c'est normal nag, parce que jànguñu ko. Ñoom liñ leen jàngal rek lañ mën a tari. Bu fekkoon dañoo jàng, dañ koo jàngee ci diine, buñ jàngoon ci diine ak ay doomu aadama ak teral ko, buñ ko jànge woon ci diine, sëñ bi, kon duñ toroxal benn doomu aadama. Solution nag mënul am, wax naa ko ba tàyyi, lu dul ni dañoo ubbi téere bi, alquran. Samay wax moom sax suuf foofu laa koy jëmale, parce que man xam naa ne problème yépp li ko indi mooy dañ ko wan ginnaaw rek kase. Waaye buñ ko jëloon ubbi ko, jàngale ci nekk, ittewoo ngir xam ko, fexe cee dox, sëñ bi, doomu aadama du toroxal doomu aadama kon mukk, xalaatu ko. Kon jullit sax du fekk keneen ku ab jullit mu koy toroxal. Waxuma la jullit du toroxal moroomu jullitam. La fekk loolu am mooy dañ ko wan, dañoo wàcc suñu ànd. Ko wàcc sama ànd, ànd boo leen fekk ca borom. Tubaab yi ñuy roy duñ suñu ay nawle, duñ seen ay nawle, déedéet. Ñoom Yàlla dafa indi benn affaire teg, ñu wedd loola teg seen mbir. Ñun ñu dikk ni gëm nañ li Yàlla teg. Ci kaw gëm googu tubaab bi indiwaat leneen, daan ne lee Yàlla teg baaxul, lii ma teg moo baax. Te noonu la demee, ñu bàyyi li Yàlla teg, ne tubaab bi yow li nga teg moo baax. Parce que ñun ci xalaat yéefar bi rek la ñuy dund, ci la ñuy dox. Ñoom ñoo ñuy bindal ay texte, bindal ñu ay loi, ni ñu war a doxee, ni ñu war a waxee, ba ci ni ñuy yoree suñu ay kër, ba ci suñu njaboot nan lañ leen war a yaree. Ñi ëpp ci sunum réew ci loolu la ñuy dund. Ñi ci am mat nag xamal seen doom diine, jàngal ko, ñoom alquran lañ gëm te ci la ñuy dund ak sunna, duñ ko boole menn rax. Ñooñu nag fitna yépp day am ñu koy dégg mu leen di metti, waaye doo leen ci dégg, duñ ci bokk. Ndax alquran day dalal ak dund, day dalal am xel, day saral ab xol. Waaw, ala bi dikrillaahi tatma innul xulub. Xanaa xamuloo ni maanaam zikkar te moo di jàng alquran, fàttaliku téere Yàlla bi, day dalal ab xol. Te xolu doomu aadama bu xasee ba dal, maanaam dara tëwatu ko ci kaw suuf ngir mu réaliser ko. Xol nag bu xasee nekk dengi dengi ba day jeexi jaax, ay njàqare nekk ci fees dell, xol boobu borom mënatul réaliser dara ci kaw suuf, parce que du xam sax fan lay teg tànkam dëggantaan. Kon nag mbokk yi, lii xew, dama ne képp ku am kàddu, bay boo ñu da ngaa bari wax nag, waaye ku am kàddu ku nekk war nga cee wax kat, ndax mu doxe fi bu jeexul itam mu wàññeeku bu baax. Sëñ bi, nit ñi li ñuy dund ci hôpital yi metti gi mu metti mënuñu ko wax. Am na genn góor goo xam ne faatu na ci jamono yële jàll, xam naa ko bu baax. Hôpital lañ ko yóbbu, ñàkk ci alal ju baree baree bari. Ña médecin yi ko tamit xam nañu kii moom kuy xëy la wala kuy gont la, waaye teewul ñu bind ordonnance teg rek, di bind ordonnance teg rek, gaa yi jënd, ñu dikk ñu leen faatu na, ñu téye ordonnance yi, ordonnance dañ koy téye. Yemuñ ci loolu ni léegi góor gi balaa génn lal bi lay fay. Wax naa ko léegi sama biir wax, ku ma xam la, bu ma tuddoon góor gi ay mbokkam ngi dund xam nañ ki may wax. Li ëpp ci li may wax, dama ànd ak nit hôpital mu dund ko fa. Man sama jëm boobu dund ko ma ko hôpital, Yàlla bu ma ko fa dund, ku ko fa dundagul Yàlla bu ma ko fa dund. Ñi ko fa jot a dund Yàlla mooy leen xolum muñ, barke alxuraan. Waaye lu ci ëpp ànd na ma ak nit mu dund ko hôpital ci lu wér. Mbokk yi, nañu def suñu bopp ay jullit, xool ki ñu Yàlla roy la mu yonent bi. Yonent bi de ñeewante bi mu amoon ci jullit ñi, ci mbindeefi Yàlla yi. Alxuraan leeral na ko: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Am ngeen yonent bu xër ci yéen, bu am ci yéen ñeewant, bu leen yéene ak njub, waaye bu leen yërëm lool. Yërmande boobu la moo tax mënuñu koo roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Damay seetaan bii su ngoone ba yàgg, sama yaram dafa daw, ndax li mu wax dafa doy war trop. Imagine nit ku ñuy xotti di ko opéré, mu yëg ni ñu koy xottee ba mu yuuxu.
Imagine loolu ci jigéen di ko def jigéen, wala sax góor di ko def jigéen. Xalaatal lool rek, même maanaam bu doon yow ñu fekk la nga toog tey, ñu jël lañ set, lañ set, maanaam dagg la loolu rek, xool ko. Léegi nag yow nga boole mettitu ëmb, ëmb ko xam ëmb ak ni mu diise, ni mu tar, ni mu mette, coono yi ci nekk rek balaa ngay àgg ci matu rek laa la wax, coono yi ci nekk. Nga dem bay matu, li nekk ci matu nga jàpp ne yow tey sa bakkan bii moom doo ko jot tey, da ngay faatu ndax mettit. Loolu rek doyut, ñu pamte pamtee la ba ngay bëgg a dee, ba dootoo xam foo nekk. Léegi nag ñu tiim la di la opérer, au lieu que ñu jël matukaay yoo xam ne yow mën nañ laa defal li ñuy defal loo ko yëg, waaye soxor ak bon xol, iñaan, mel ni ku bëgg a rey nit ki di ko xotti tareet. Allahu akbar. Ok, ñun nañu nekk ay jullit wala ñu nekk leneen bopp. Alquran de leeral na diggante jullit ak yéefar ak naafeq, dafa leer nañ. Nee na jullit de mbiram dafa leer nañ, mooy masque yat gi dafa tallu jub kocc, ñu xam ne kii jullit la. Yéefar te mbiram leer nañ, mooy masque néeg gi dafa ron, ñëpp xam ne kee yéefar la. Kenn ci diggante mbiram leerul nag mooy ki nga xam ne ak masque lonko la def, te mooy naafeq bi. Mbiram leerut, mbiram leerut, kooku mooy naafeq bi. Léegi nag ñun kenn ku nekk toogal nga xool sa bopp ba xam ñii ñett ñi kan nga ci. Koo ci doon nga affiché wu, ñu xam ne yaay kii, yaay diw, yaay jullit bi wala yaay yéefar bi wala yaay naafeq bi, mu jeex. Point. Kenn ku ci nekk am na fu am na wàcc waaye ëllëg yawmal xiyaam fooy wàcc, am nga fab dal. Kenn ku nekk ñooñ. Loolu dafa dem ba ci yeneen métier yi ngay gis. Par exemple tey boo nekkoon ci kaw tali bii dawal sa oto, romb police mu arrêté la wala kenn si ñoom, fële lay taxaw wala ku ñëw ci oto bi, ñi la ciy nuyu ñu néew la, dañ lay jànni, hey, taxawel na yow. Boo amul sens dara ñu kajale ci, boo amul sens dara dañ lay kàjji seen dàll yu soxor yooyu ci costume. Boo amul sens dara ñenn ñi nga xam dafa mel ni pour ñoom ñu yëg ni, maam, pour ñoom ñu yëg ni ay sage-femme lañu, wala ñu yëg ne homme de tenue lañu, faaw ñu gëdd la wala ñu yuuxu la wala ñu ñàngal seen kanam. Sëñ bi, jullit nan lay jàkkaloo jullit di ñàngal mel ni jaanu ñàngoor? Sëñ bi, nit ki mënta ñàngal a ñàngal ba lu dul nit rek. Mënoo fexe ba yàgg kii bokk leen fa ngeen sosoo yéen ñaar, te mooy ci benn toqantu man mu dem ba yàgg Yàlla def ko lu mu deret, mu dem ba yàgg Yàlla sol ci ay yax, ba nem ci solee ruux gi, nga judd ñëw. Bi ngay ñëw mën la sa bopp dara, xamoo loo doonoon. Dañ laa taxaw ba nga doon ki nga doon tey. Nga jàkkaar nga tey nga nekk sage-femme wala nga nekk homme de tenue wala nga nekk leneen loo xam ne patron nga ca. Keneen dikk soxla loola ci yow. Au lieu que nga xam ne lii sa métier la, moom am na métier moo xam man nga ko caa fekk ëllëg, nga koy jaay ne ko maa la supérieur ci nangam. Gàtt xel la. Maa la gën a nangam amut di. Maa la gën a nangam, dama ne amut. Koo gën a gàtt mu gën laa njool. Koo gën a njool mu gën laa gàtt. Koo gën a xees mu gën laa ñuul. Koo gën a ñuul mu gën laa xees. Koo gën a ñàkk mu gën laa am. Koo gën a am mu gën laa ñàkk. Koo gën a wér mu gën laa wéradi. Koo gën a wéradi mu gën laa wér. Jeex na tàkk. Nit ki loo ko gën a def rek moom moo la gën a def la ca des. Koo ëpp doole mu gën laa néew doole rek. Koo gën a néew doole it mu ëpp la doole. Waaye ki nga xam ne moo gën a lépp ñëpp mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Waaw sëñ bi, kon diirante mbagg yeeg tëggante dënn yi pour lan? Ba ci biir hôpital, nit ku feebar, nit ki waaj am doom, nit koo xam ne gisatu ay bëtam neexatut, nit koo xam ne dafa naag, nit ko am jafe-jafe àdduna, xelam dafa jaxasoo, ñu indi ko ci yow pour yaay médecin bi ko war a delloosi ba yooyu manqué woon ci moom war a ñëwaat. Mu dikk fekk la nga gën koo malaat fop, gën koo feebar. Ah, waaye la sëñ Samba doon wax day dikk rek. Sens bi mu ko doon wax ak bi bokkuñu, waaye mën nañ ko jëfandikoo. Mooy bu demee ba docteur yi war a faj malade, ñoom ñëpp feebar, Malade bi kon amul pexe fu mu jëm, day xal toog faatu rek. Wallaahi am nañu tëdd seen biir kër yi fi mu toll nii feebar ba sonn lool, hôpital ba leen ko tuddee seen fi dee rëf-rëfi, dañuy tiit laa la wax, tiit. Te sëñ bi fa nga waroon dem ngir war faa amee jàmm, wér-gi-yaram, sa yaram dikkaat nga féex, nga dem ba buñ la ko tuddee nga tiit. Sëñ bi loolu lu ñu war a vérifier la, lu ñu war a xool la ba xam lan moo waral loolu, lan moo ko indi. Soxor rek moo ko indi. Waaye nag dama koy wax bis bu nekk, kenn deful na la mooy de. Jaamu Yàlla yii de, ku leen di toroxal di nga ko gis moom bala nga faatu, ku leen di mettal di nga ko gis bala ngaa faatu. Yàlla jaamam ñi la am de, mbindeefam yii jëriñuñ ko dara nag, luñ def ñu lay jariñ, waaye ñun la am jaam ñi. Ku leen toroxal ko ne di nga ko gis, ndax wala xade karam naa bani aadama, teraanga ji suñu borom ndox doomu aadama, képp ku leen ko delloowut wala delloo wala la nga man di nga ko gis. Te lenn li sax xotti war ma doomu aadama la, xotti suturaam la. Li ci nekk dafa bëri ba nga xam ne kenn mënu koo misaal. Yaakaar naa ne Alsaan dina jàllale élément boobu borom këru ndaw si ak biisu ngoone moom bu ko jàllalee, bu ngeen déggee kàddu yi di ngeen xam li may wax lan la. Te dafa yaatu, dem na ba ci ñi nga xam dañuy liggéey ci beneen métier, ba ci chauffeur yi, apprenti yi. Fi mu toll nii boo ci àttee kenn war a yéeg rek, da ngay dikk da lay bëmax pour nga toog, laaj la passe normal fi duñ ko def. Nga ñëwal passé wu maire, waaw, langage yu vulgaire yu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Tase naa ci kenn yëggut léegi rek bi may ñëw, kenn ki arrêté, client yi taxaw, arrêté oto bi ba yàgg am leneen lu tax ñu bàyyi ko. Au lieu que mu comprendre leen, jox dox maam doxal digganteem ak ñoom jikko yi makaarim axlaax ji Seydina Omar wax ni nit ki boo ko déggalee lu bon ñu waxal ko ko, neel rafetal jot lu baax la bëggoon a def wala moom la bëggoon a wax. Boo demee ba teg sa bët ci ni moo ko def wala moo ko wax, nga ne ah dafa jum rek, jëfandikoo wut loolu de, xam nga lu def, teg ca lu ñaaw. Ma ne ko sëñ bi loolu mën na ci bañ a wax dëgg Yàlla, mun lu tax nangam? Ma ne ko ah xamoo lu leen gàllankoor, ñii naaj tàng wi ñu taxaw xam nga ne dem lañ bëgg a def. Nga xam ni métier moo laal rek fi ne ña ca nekk ña ëpp ci ñoom ñenn ñi boo àggee si ñoom faaw ñu jaay la ni la ñun lii ñu nekk suñu domaine la, ñoo ko xam, xamoo ko. Ñàkk kersa gu mat sëkk lañ ci wan pour ñoom bala ñoo doon li ñu doon dañoo ñàkk kersa. Te sëñ bi nit nag wax dëgg Yàlla bu ñu koy formé pour mu nekk homme de tenue wala pour mu nekk sage-femme wala pour mu nekk leneen ak leneen lu mu mën a doon, ñu gis ni kii dafa yëg boppam, sëñ bi kooku dañoo war a xotti kayitam wutal ko meneen métier. Ndax yooyu laaju yëg si bopp, laaju rëy, ndimbal la laaj ak yërmande, ndimbal la laaj ak yërmande, yaatu xol, mën a muñ lu bare bare la laaj. Waaye laajut bon xol, laajut xat xol, laajut yooyu yëpp. Xam ngeen ne kii wax dëgg Yàlla boo seetaanee borom kër gi ni muy waxee sa yaram bi day daw. Yàlla moo ko dogal, dañ koy wax muñ, nattub Yàlla la ci moom, su moom nattu la ci moom. Waaye ñi ko négligé moom dañoo war a dox, dañoo war a jëfandikoo seen mbir. Moom nag lañ koy wax na muñ, ndax suñ borom moo ko teg nattu. Nattu nag fu ñu lay bàyyi ko, ndax alquran waxoon nañu ca teel ni wala xad fatanna alladina min qablihim falyalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Dafa njëkk wax sax naa ni ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Da ngeen a jàpp rek ni dañ leen di bind bàyyi leen booyal leen ngeen dem, ngeen wax ni gëm nañ rek ñu bàyyi leen sans ñu vérifier loolu ba xam dëgg wala dëgg. Suñ borom xam na ko moom, waaye loolu coobareem la. Mu ne kon léegi faaw ñu nattu leen ci xool est-ce que lii maanaam est-ce que lii dëgg la, li ngay wax dëgg la wala dëgg. Nattu leen ba xam ñiy dëggal ci yéen ak ñi nga xam ni dëggaluñ ci yéen, donte lu ma xam la, waaye suñ borom mbiram noonu la ko tëddee. Kon nag bokk na ci natt yi mooy lii la dal yow mi nga xam ni yaa ñàkk sa soxna ci ak négligence ko xam ni ñam nekkaloon négligence nañ ko. Ab nattu la ci yow sa jëmm.
Ñee nag ak tooñ la ci ñoom, yow ak nattu la ci yow. Nattu nag ku mu dal, lañ lay digal mooy nga en tant que jullit ak moroom jullit mooy nga muñ te delloo loxo lépp ci loxo Yàlla te ñaanal ko suñu borom mu jéggal ko te yërëm ko. Suñu borom mën na laa jox leneen loo xam ni dina la fàttaloo lépp lu la mos a métti sa àddina. Te ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi itam ak ñu yor wàllu googu, lañ ci war a dox war ko caa wax, buñ ci bàyyi dara. Ah, dund gi neex na de, waaye day Seydina Jibril la ñëw na ci yonent bis, woowe ko tur bi ñëpp xamee, mu ne ko yaa Muhammad, ba mu wuyu ko, mu ne ko ah, addunaa ngi nii de, man nga fee nekk nu la neexe, dund fi kem nu la neexe, xéewal yi wër na la, lépp a ngi nii, soppal ku la neex, àndal ak ku la neex, bëggal ku la neex, waaye day li leer ba leer daal mooy bis dina ñëw nga jóge fi. Loolu message ba pour ñëpp la. Kum neex, président nga, ministre nga, imam nga, loo doon, nekkee fi nu la neex, bëggal ku la neex, bu la neexee baaxal, bu la neexee nga bon, bu la neexee day def lu baax, bu la neexee day def lu bon, waaye bis dina ñëw nga jóge fi, daje ji ak sa borom, te xalaa kulli xaal di nga ko rendre compte, parce que daf laa yónni. Kenn ku nekk Yàlla daf laa yónni fi mu ne, yabal la ci àddina, am lu mu la liggéeyloo, am mission yi mu la jox. Léegi di nga dellu ku ñu yónni nag sëñ bi nag wax dëgg Yàlla xanaa loo gàtt gàtt xel war xam na war ngaa dellu nag rendre compte ki la yónni woon. Soo woon ab xale fii ba mu ñëw nga ne ko demal ma ci sëñ diw wala demal ci sa baay diw, ne ko nangam ak nangam, te na nga dellu si wax ma loo fa jëlee, sëñ bi faaw nga xaar ko mu dellu si. Bu dikkee di nga ko déglu, est-ce que la nga ko sonal def na ko wala defu ko. Suñ borom leeral na li war a xew bis penc lépp ci ñun ni ñuy dundee. Gannaaw rendre compte faaw mu am nag, ah, maa ngi leen di dénk yéen ñi jiite wàllu googu ci réew mi, ngeen def ci lépp lu ngeen ci war a def, bañ cee dugal benn ségrégation, bañ cee dugal benn njuuj njaaj wala benn tappale, waaw, wala benn fàtte fàttelu. Bu ngeen ko fàtte fàtteloo itam, kiñ ko def ma ngi ca woy dina borom Yàlla na ko Yàlla yërëm, du ko fàtte. Di ngeen dajee ak moom ak ñee ko ko def. Borom këram bii fi nekk du ko fàtte, nit ñi fi nekk amee xel duñ ko fàtte. Te fa ñuy dajee di ko lijjanti nag, lijjanti ko fii ci àdduna ca teel moo gën de. Mbir yi mën naa yem fii de, ndax buñ ko toppee teg ko ci yoon ba mu leer naññ. Bu fekkoon sax réew mi am na yoon, bu fekkoon réew mi am na yoon moom mën nañ kaa teg ci yoon, waaye gannaaw réew moom da leen di neex ñu jalgati, mu neex leen ñu jaar ci seen yoon wañ bind. Ndax man seen yoon wi ñu bind fi ne jëppee ma ko yoon. Ndax wax dëgg Yàlla matadi moom weesu, wax dëgg Yàlla yéefar di la Yàlla tegal la luwaa ba noppi nga jël xaatu yéefar di ci àtte woo. Ñàkk pexe rek moo ñu ci bàyyi ñu ciy dund. Wax dëgg Yàlla suñu doom donte doomu adama matul nag, suñu mat moom romb na foofu, wax dëgg Yàlla di wékku ci yooyu noonu. Waaw, force nañ ñu ko nag ba amatuñ pexe, amatuñ pexe. Waaye gannaaw ñoom ñoo ko rëdd te ñoom nee nañ loolu yoon la ci ñoom, bu leen neexee parfois ñu jaar ci, parfois ñu jalgati ko. Nañ fexe nag ba buñ ko jalgati ci ñii, ndax ñañ ko jëlee ci ñoom kat, ah, dégg naa ci nit ñu leen tag ci wàllu googu de, maanaam ci fonk doomu aadama bu feebar bu wéradi, bu dem ci ñoom muy tubaab yooyu, bu dem ci ñoom nañ koy def ba ñu ëpp suñu réew am mooy wax naa ko may tàmbali, bu ñu feebaree foofa lañ daw jëm. Kon nag mbokk yi, loolu gàcce la ci jullit. Nañu gën a góorgóorluwaat te gën a jàppantaat suñu biir, gën a dimbalantewaat. Ñi nga xam ñoo ci nekk ci ay médecin, métier mu metti la, mu doy waar la. Yéen ñi ci nekkoon daan góorgóor tey rafetal, yokk leen ko lu ngeen man. Yéen ñi ci nekkoon daa def ay njuumte, ay doomu aadama ngeen, delloo si leen seen xel te xam ne loolu taxul ñu tànn leen teg leen ci bërëb fajukaay. Lu ci waay nekkoon nu dul noonu rek, tàng xol ak bon xol ak bëri xadar ak yooyu yëpp ñu teg ko ne ngir Yàlla li lay war sol ñaan nañ leen ko. Sénégal yéen wax benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Askan wi benn askan la, population benn la, xeet yi benn la, mën naa ne ak wuute bariwut ci suñu biir. Kon nañu dimbalante ngir Yàlla, ngir Yàlla rek dimbalante. Loolu lañu suñu borom sant. Te ku ñaawal jëme ci yow nga rafetal jëm ci moom, ku ñaawal jëme ci yow rafetal jëm ci moom. Kon daal mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey comme fàttalante, comme jàngat.
Ak it feeñal ci suñu naqar itam, ndax lu doy waar lu tiis la, ba kenn ku nekk mën cee bàyyi xel, ba ñi ci war a jot jot ci. Wax ji li ñu jublu mooy dañu bëgg ko am kàddu ku nekk nga wax ci, ba ñi ci war a jot jot ci, ba lañ ci war a taxaw ñu taxawee ko ci, te xam ne àdduna sépp a ngi ubbi seen nopp di leen diglu, ubbi seen bët di leen xool ba xam lii dinañ ci taxaw waaw wala déet. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala defal dégg ak topp. Lu ci jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ña xam ne ko wax amatut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.